Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, maa ngi fii ba léegi ci first edition Trade Fair Sàmm gi Association fii ci Independence Stadium Bakau. Ah, ziar naa la.
Waaw Cheikh, maa lay doole ziar bu baax a baax, di la tatagal, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow, di la wax na la bisimilahi rahmaani rahim si first Trade Fair si Sàmm gi Association.
Tur bi?
Ibou Secka, membre la Sàmm gi Association, ba pare membre la tamit si ñu organise foire bi.
Ok, balaa ñu dugg ci kii bi, naka la organisation bi demee ba fii?
Waaw, macha Allah Cheikh, di am kontaan bu baax, am mbégte si sa laajte boobu noonu, teg si di ko sabara tontu bu baax a baax, di wax ne gëm suñu bopp rek, toog rek waxtaane ko rek, nekk mbooloo bu ndaw, gëm suñu bopp, waxtaane ko ba pare boole ko pas-pas. Waaw, moo tax daal ñu organise foire, ñëw ba tollu fii daal. Yàlla def ñu ñëw ba tollu fii, te ñu ngi doolee ñaanal Yàlla rek mu mottali ko si anam buñ ko bëggee, mu nekk foire bu mucc ayib.
Tey def naa yéen ci 60 box, mu nekk seen première édition, mu nekk loo xam ni lu am solo la, parce que édition yi am na ñoo xam ne commencé nañ Sénégal sax ay 11 box ak 20 box, yéen commencé ngeen, am ngeen 60 box, ngeen war cee jàngat. Est-ce que yéen a ngi xool li ngeen war a jàngat fii ak déwén?
Waaw Cheikh, waaw, wax dëgg loolu moom kontaan naa si bu baax. Waaw, ñu ngi am jàngat bu rëy rëy sax buñ si am sax. Waaw, parce que 60 box organisé ko si sa first édition du caaxaan, te sant Yàlla 100 box lañ bëggoon, waaye Yàlla def na mënuñu àgg 100 box nag, ñu àgg 60 box. Daanaka loolu kontaante la si ñun, te ñaax nañu si lu bëri. Waaw, doo ñu ngi ñaan Yàlla rek balaa beneen foire ñu am lu ëpp cent quelque wala 200 quelque.
Incha Allah.
Waaw.
Dina nekk bu neexee Yàlla.
Waaw, incha Allah.
Exposition bi lan la? Kañ nga dugg ci càmm gi? Yan saa nga duggee?
Waaw, càmm gi duggoon naa si ay at si gannaaw nag, waaye ñun daanaka dañ judd fekk suñ maam yi di yar ak suñ papa yi. Daanaka ñun daal jargaleen si gàttal. Suñ papa yi ñoom si ay nag leen da yëngatu ak ay béy ak yooyu noonu.
Jarga mooy la?
Mooy comme sàmmkat. Sàmmkat leen.
Ci ban làkk la?
Boobu olof la.
Waaw, olof la de. Waaw, ma koy jàng.
Waaw, olof la.
Man jarga dama koy gis rek, mais xamul lu muy tekki. Non, man am naa problème rek.
Problème bu ndaw rek, xam nga rek làkkee ñoo nekkul benn quoi. Loolu la, parce que Sénégal
tubaab bi daf ñoo rey quoi, xam dégguñu sax turu làkk bi ñun Sénégal.
Loolu la kay, waaw, loolu la rek, noonu rek lañ si doxee. Ñu ngi dem école, ñu ngi boole di yaral suñu ay papa lu yoo xam ne ni moom la ñuy tabaskee. Ñuy si foofu daal lañ jógee bëgg jur. Waaw, waaye daal jur daal, balaa maa ñëw si xar yi, man lu ma si gënoon a bëgg mooy ay nag. Waaw, parce que man suma bopp jënd naa ay nag yu bëri di si bayee, di ko jox suma ay xarit ñu koy bayee. Avant may nekk fi, te heure boobu teg na maa ngi dem école.
Macha Allah.
Waaw, jas Yàlla daf ma teeloon may pas-pas bi rek.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi an nag yi?
Nag yi daanaka ëpp doole bi yëpp nag jaay naa leen, du dugal si dugg si xar yi.
Mais ama des nga ci rek.
Waaw, des naa si ay ñaar rek.
Grand, bul bàyyi nag.
Ñaar yi sax daanaka.
Fexe la produire nag, dafa am solo de.
Waaw, nag moom qualité bu ma bëgg daanaka daa manqué Gambie fii.
Ah mais Ut ko.
waaw. Waaw, daa manqué Gambie.
Ut ko Yàlla.
Waaw, dama koy gis Sénégal, mais dem Sénégal mooy yombut. Waaye xam naa su Yàlla defee bu ñu fa demee rek, incha Allah.
Ban qualité nga bëgg yow?
Mooy yu élève comme yu élevage yu dee jógee ay Afrique, Côte d'Ivoire yooyu noonu.
Ay Brésil.
Waaw, wala Hollande. Waaw, Hollandais yooyu noonu. Waaw, mais même temps yii si maa ngi ko président Aliou Sow, ma ne ko su ma amee xaalis moom temps yi nii, xam naa rek di nga ma boole koo xam ne fekkee man damay jox daal, su ma amee espace ma jënd nag bu jigéen daal.
Dafa ma boole ak benn grand bu naan Badou Ndiaye.
Waaw.
Badou Ndiaye.
Waaw, da Moom nga bëgg a boole.
Ci Tivaouane. Naa la booleeg Badou Ndiaye.
Waaw.
Incha Allah, benn femelle bu baax.
Incha Allah rek, incha Allah rek.
Badou Ndiaye moom éleveur la boo xam ni ah mi ngi Tivaouane. Non, Yàlla may na ko te borom baax la.
Macha Allah.
Léegi jeune mâle bi kan la?
Waaw, jeune mâle bi Tafa la. Maa ngi sant bu baax di Youssou Bamba, koo xam ne ni suma doomi ndey la, si groupe bi lañ tase rek. Waaw, mu am yéene ak pas-pas bu baax a baax. Gisoon jeune mâle bi muy seexandoor, muy seex, mu jël seexandoor bi mu envoyé ma bu si des. Waaw, na ma léegi gannaaw ñoo bokkoon première fois mâle bu mu doon use, mâle bu mu doon utiliser, ñoo bokkoon maanaam moom pedigree ak mâle boobu noonu. Léegi mu gis ne moom mâle boobu daal léegi ma pare na si daal, mu wutaat beneen rek, mu gis ne daal boobu des na tamit, ñun ñu bokk ko. Waaw, di njaaraamal nag ku ñëw waa Modou Sarr tout Dakar. Moom si moom la ñu ko Yàlla jaarale.
Ñaata mois?
Ko mu ngi 9 mois. Mu ngi 9 months. Waaw, Tafa la, maa ngi ko tuddee Tafa. Mu nekk doom si 10 000 problème, surtout roi Basir.
Ah mais booy 9 mois bi baax na de.
Waaw.
Yaa ngi ko toppatoo.
Ah, ñu ngi ko xeeb de.
Ñaata mois la am ci yow?
Mu bi ñëw 4 mois la am, instant yi la am 5 mois si man ni waaw.
Waaw, boobu moom maa ko juddale, Asawat la.
Ah, Azawad la.
Waaw, boobu maa ko juddale.
Kon yow da ngay def croisement.
Croisement, waaw.
Très bien.
Damay def croisement.
Da ngay liggéey ci laadum bi, waaye di préparer tabaski ak dawal bi.
Si laadum bi, Ndawal gi, waaw.
Looloo liggéey bi gën a kontaan naa ci yow.
Waaw, parce que qualité yu ma am si Asawat moo baax, moo tax.
Très bien.
Bëgguma leen di bàyyi daal.
Non, baax na, baax na, baax na.
Su may soxla yu bëri ñaareel, su ma soxlaa sax dama day fajal.
Léegi voilà, loolooy solo gi nag.
Waaw.
Nga xam ne tey boo amee soxla bu 200 000 bu teew, nga mën a génn ci Azawad yi jaay.
Waaw, loolu muy dëgg sax de. Bi maay njaraamal Mr Dieng, muy secrétaire association bi, muy Babacar Dieng. Waaw, moo ma jox bii nii, bi surtout tourne kii la, doomi Tornado la ak madame Bao. Waaw.
Bii nii am na fi doom?
Waaw, am na fi doom, mais doom bi ñëwul nag.
Ñëwul quoi.
Doom bi ñëwul. Beneen Beneen doom bu mu amoon boobu moom dama ko génne.
Porté la? Mooy ñebe bii nii. Ñaata?
Waaw, mooy ñebe bi am na trois porté.
Borom, waaw, moom mooy borom kii.
Porté la am, waaw. Moom mu laa tuddee Kumba Gawlo.
Ah, moom nga tuddee Kumba Gawlo.
Waaw, parce que dama fa Kumba Gawlo dama ko bëgg trop si ay.
Ah, moo takk bant bi nii.
Waaw, moo takk bi.
Da ngaa bëgg ban Kumba Gawlo nga dégg, waykat wala beneen?
Woykat.
Ah, d'accord.
Kumba Gawlo woykat.
Ok.
Waaw.
Bee bële bële.
Bële moom laa wax madame Diakhaté.
Madame Diakhaté.
Waaw, di sant Pape Dia, grand Pape Diakhaté bu baax, di ko gërëm.
Ah, Pape Diakhaté Edmond bu Borom Edmo.
Edmo, waaw, exactly. Bi doomi Edmo la.
Ah, doomi Edmo la.
Waaw, xam nga doomi Edmo moom koo xam nga xam ne.
Pape Diakhaté mi ngi toj Gambie de, day laaxate rek. Pape Diakhaté naanaan la de.
Pape Diakhaté jàmbaar la bii.
Borom, waaw, lu ñu loo ci
ci sant président Aliou Lo ak Pa Modou Sarr. Koo xam ne membre la si suñ association bi. Bu baax moom ko jox, moom tamit surtout Roi Basile la.
Macha Allah.
Doomi Mor Sène la, Mor Sène doomi Abou Bilal, Abou Bilal Roi Basile.
Ñaata mois?
Moom mu ngi si 1 an ay 5 mois yooyu noonu.
Ok. Bergerie bi nga tuddee ko Cheikh.
Bergerie bi maa ngi ko tuddee Cheikh al Islam, nga xam ne Maam Baye Niass la. Yàlla dafa def xamante woon ñoon bu baax, waaye bu ma déggee suñu histoire njaboot rek, ma bëgg ko. Suñu histoire maam yi, jaar-jaar yi suñu maam yi tasante neen, fekkante neen, te ma ne lu ma bëggoon daanaka Yàlla daf ma si dafa xewal. Yàlla def loo xam ne ni bëgg naa koo xam ne nii ay mbokk leen si biir te xamante.
Macha Allah.
Moo tax daa ma tuddee ko Cheikh al Islam.
Cheikh al Islam.
Waaw, Cheikh al Islam, Maam Baye Niass.
Ak a dégg alxuraan.
Waaw, te muy dëgg de.
Ak koo dégg.
Te muy dëgg bu baax a baax, te dëgg ko yaatal teg si.
Voilà, kontaan nañ.
Jërëjëf, maa la gën a kontaan, Cheikh.
Numéro
Waaw, numéro bi, adresse bi, maa ngi dëkk Nema Suu. Numéro bi ku ko bëgg mooy 743 0036, 393 0036. Ku ma contacter rek, incha Allah rabbi, fekkee da nga bëgg si Cissé yi rek, noo mënta kaa def rek, dinaa si jàpp bu baax.
Yooyu génne tabaski?
Bu tabaski am na yu ma génne nag, waaye yooyu daanaka sax maa ngi xalaat tamit, fekk instant yi lu ma dégg tabaski bi nu mu seeree nii, man naa am balaa ma ko génnee ma xool na dama koy jox suma mbokk yu ma dend tam de, ñu jox ma tuuti rek.
Waaw.
Ñu baaxee xewal daal.
Loolu baax na.
Waaw.
Mais nag day préparé opération tabaski nag sax waay.
Opération tabaski dañ koy préparé kay.
Préparé.
Préparé bu baax. Dañ koy préparé bu baax. Jos daa nekk instant yi moom dëkk bi, xam nga rek.
Ah, dëkk bi, waaw.
Waaw, yaa ma gën a xam xont bu seer bi.
Waaw, xont bi moom.
Gars yi dimbale bu baax a baax.
Moo tax tabaski ren na.
Na passé.